MC Baol, artiste rappeur activiste. Ñi nga xamee ni dañu xëy di diaboliser quoi, di wax non, premier ministre bi démb Ousmane Sonko li mu wax ci FMI ak li président bi wax bokkul, dañu juwaloo yu demee noonu. C'est-à-dire que xam nga problème bi lan la? Mooy sénégalais, Sénégal ñun dañoo tàmmul am lu mel ni. C'est-à-dire que ñun li ñu daan xam wala li ñu daan gis mooy président de la république doon na am ay premier ministre de, mais lu mu man di wax mooy lii am. C'est-à-dire que keneen daanul am xalaat, xalaatu président bi rek moo daan baax. Léegi ñun bu fekkee ni dañu dem ba jamono ji ñu am premier ministre boo xam ne dafay am ay xalaatam, am liberté di ko génne, président bi am ay xalaatam, am liberté di ko génne, te benn du yàq ci sa xalaatu moroom, parce que amul lu ci mën a yàq. Abee ñuy wax ni non, FMI comme Sénégal dafa ne ci ay jafe-jafe, est-ce que discours bi nga xamee ni discours guerrier la, premier ministre bi di ko tenir, du am ci lu mu yàq? Lu mu yàq du yàq dara. Du gis nga néew gi doole dañoo gëmloo ne ak tooñ la, te du tooñ. C'est-à-dire que néew gi doole du tooñ. Nit ki mën nga bëgg dara ci nit, mais warul mën a tax nga koy maral. Nit ki bëgg dara ci nit warut a tax nga koy jaamu wala nga koy maral. C'est-à-dire que war nga xam ni kii li mu yor da nga ci am wàll, am nga droit bëgg ci, mais bu mu yàq ci sa dignité, bu mu yàq ci sa ngor, bu mu yàq ci sa image dara. Nit ñi foofu la ñu war a toll quoi. Premier ministre am na liberté wax li mu xalaat, mooy ni mu ko doon waxee démb, parce que premier ministre du ko bees ci ñun. Démb ak bërki démb dafa am discours yu mu doon wax ba neex ñu bëri ci sénégalais ñu fal ko. Lan moo war a tax mu toog ni dafay layam layam yi wala dafay nangam ak i nangam? Président de la république, discours bi mu tenir moom la war a tenir, xalaatam loolu la, du yàq dara ci xalaatu premier ministre au fait. Et puis FMI li mu yor ñun ñu moom ko, bëgg cee jot, warut a mën tax ñu leen di neexal wala ñuy soppi suñu bopp di wax lu ñu gëmul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér. Man de su ma sañoon, képp koo xam ne sénégalais nga te bëgg nga réew mi ak koo mën a doon, ñu defaat beneen bouclier, gën a téyewaat Seydina Ousmane Sonko mii ñu Yàlla booleel. Man de gëm naa ne man Fatima, wallahi incha Allah, Sénégal dina neex ba ñépp gis ci seen bopp. Ndax boo demee ba dégg koo xam ne bokkul woon ak yow parti, muy wax ne carrément li mu gis dégg démb ci président Ousmane Sonko, li mu dégg démb ci premier ministre, li mu dégg ci président Diomaye, réew mi joxuñu ko ay sàcc. Leer na leen ne lu ñu mën a wax, jox nañ réew mi ñu bëgg réew mi, jox nañ réew mi ñu am patriotisme, jox nañ réew mi ñu gëm seen souveraineté. Seydina Ousmane, discours démbam bii, kum dawul sa yaram, sa yaram dootul daw. Te incha Allahu rabbuna allah, bu neexee Yàlla, Sénégal day neex. Bu ñu yàkkamti, nañ defaat nag ngandam bouclier. Gis nga ñii nga xam ne ay lobby lañ, ñii nga xam ne bëgg dañoo bëgg a naan muucu deretu sénégalais yi, ñenn ñi nekk ci réew mi, ñenn ñi nekk ca bitim réew, ku leen bàyyeeg Seydina Ousmane bañ caxat caxatee ko lañ bëgg, waaye ñun du am. Ñoo ko raxas ba mu set, téye ba kenn laal. Dama bëgg ñun ñëpp ñu gën a focus ci réew mi. Projet boo ko xeexee ba mu taxaw, la nga xeex ba mu taxaw, da ngay fexe sàmm loolee. Te ci la gaa ñëpp nekk, ci la gaa ñëpp nekk, macha Allah. Di kontaan ci patriote yi, di rafetlu liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Nga xool Ousmane Sonko muy wax, nga ne ko jàkk, nga xool ko, nga xam ne ku ñàkk caaxaane ngi nii. Waaye billaahi, loo ko bañ bañ bañ, boo tëjoo sa néeg, nga xam ne ku bëgg réew maa ngi nii, nga xam ne ku juba ngi nii. Nga ne jàkk Jomaay, xool ko physiquement, nga xam ne ku dëggoo ngi nii, ku juba ngi nii, ku bëgg réew maa ngi nii, waaye ku bëgg jàmm tamit mu ngi nii. Dama déglu Ahmed Cissé, sëriñu nante yi, mu ne Sonko ak Jomaay li mooy seen différence. Jomaay li mu bëgg a régler da koy régler sa du wax, waaye mu ne Sonko li mu def da koy wax sa da koy def. Kon luy différence bi, wax ji ak nopp bi. Ma ne ko effectivement noonu la war a mën a demee sax, ndax Ousmane Sonko moo suñu leader, moo suñu président parti, moom la ñuy jël Doyloo ko, jiital ko. Mu ne ñu pare ngeen? Ñu ne ko waaw, pare nañ pour ànd ak yow defar réew mi. Mu ne leen acca leen ñu dem. Kon su demee ba gis loo xam ne day jaadu mu toog wax ak ñun, ah, noppi waru ko. Su demee ba gis loo xam ne dafa war a noppi mu wax, wax waru ko. Sax xam naa ne ñaar yooyu nekkul ci benn. Kon li ñu def rek mooy gën a santaale Yàlla ci borom, te xam ne yaakaar gu tas moom wala désespoir, maanaam Ousmane Sonko tas suñu yaakaar, ku koy xalaat yow dama ne yoroo xelu doomu Adama Njaay, xelu male nga war. Ku xalaat Ousmane Sonko tas suñu yaakaar ak fu jaar ak moom yëpp ak li fi jot a xew yëpp, loolu xel waru koo xalaat. Xawma sax man nu ko sama làmmiñ bi mënee tudd man, waaye xel waru xalaat loolu. Yu Adama Fall, li may xalaat, lu may xalaat ba far ko wax, lu nekk sama xel mi ba far ko wax, ñu jàpp ko dugal si kaso gi tey jot lu naay. Barke yonent bi, maanaam daal bu nga déggee dégg dégg moom, jàpp leen rek focus vision Sénégal 2050. Waaye bu ngeen dégloo kàddu yi Ousmane Sonko tenir fële si forum infectieux fële sa Diamniadio, da ngay xam ne góor Yàlla dëgg mu ngi nii, da ngay xam ne góor Yàlla dëgg mu ngi nii.
Di wax salaamaaleykum mbokku patriote yi, salaamaaleykum mbokku sénégalais yi. Damay dégg fii ci réewum Sénégal ñu ne investisseurs yi danoo daw. Loolu dëgg. Maanaam ci 2 fan investisseurs yi ñëw nañ investir fii ci Sénégal lu toll ci 23,5 milliards de dollars. Boo ko xaymaa ci CFA, mi ngi doon 13 211 milliards de francs CFA ci diiram 2 fan. Loolu tey jii ci budget Sénégal ci 2 at lan ko waroon a am, investir nañ ko ci réew mi ci 2 fan. Kon yéen mbokk patriote yi, dama bëgg ngeen dal. Incha Allahu rabbi, Sénégal dina neex. Incha Allahu rabbi, président Ousmane Sonko dina dund ak yéen bànneex, te bànneex boobu képp ku mënul xaar, képp ku mënul muñ, doo ko fekkee. Dama bëgg ngeen dal, ngeen dal, ñu wàcce tension bi. Ay nit danoo am ay yaakaar ci ñun, ñu di ay gone porté combat boo xam ne nii boo gorewut, boo ënt ak dal, soo mënta muñ, soo mënta moytu, doo ko fekke mukk. Dal leen, teey leen. Barke Alxuraanu Karim, as gor lanu siqal, jàmbaar joo xam ne du lekk banu. Barke Alxuraanu Karim, du seetaan mukk ñu fiy ñaaw. Barke Alxuraanu Karim, jàmbaar yi fàkk tëdd, as gor lanu amalanteel problème. Nanu góorgóorlu te ànd ak dal, nanu ànd ak dal te teey. Ñuy ñaanal sunu ñaari frères yii di Boy Dakar ak Lamine yu Daaru, yal na leen Yàlla génn ci jafe-jafe yi ngeen nekk. Yéenay ñun ñooy yow. Su ngeen nekkee ca biir, ñu ngi ci biti. Bépp lu ngeen di dund, ñu ngi koy bokk ak yéen di ko dund. Suñuy xol neexul, mais nag duñu bàyyi, parce que dañoo jàkkaarloog suñuy noon, ñu fas yéene noo toroxal, ñu ne ñu fas yéene xeex ak ñoom ba li nga xam ne moom la namm du am. Réew mi dinañ ko teg ci condition yu wér, dinañ ko dénk as gor mu doxal ko ci fulla ak ci fayda. Nanu gën a dal, nanu gën a teey. Barka Alxuraanu Karim. Mais di féliciter patriotes yi nga xam ne jàpp nan bu baax ci avocat Bawal. Ouverture école bi moo ma gën a motiver, parce que ay maman ñooy déplacé wu ba ñëw ànd ak seeni doom, na ma dama lay seetaan, dama bëgg nga jël sama numéro nga jàppante ak samay doom, di ma leen yeddal, di wax ak ñoom. Am mère yoo xam ne dañ ma xamal na ma sa bépp vidéo boo def dama koy jël envoyé ko sama doom, parce que danoo xam ne li ngay wax ñun ñii nga koy waxal. Kon alhamdulilahi rabil alamin. Nanu gën a jàpp patriotes yi, nanu gën a defaraat suñu jikko. Sunu yaay yaa ngi nuy déglu, sunu baay yaa ngi nuy déglu. Nanu gën a góorgóorlu te gëm sunu bopp, nekk ci leen war a nekk. Loolu mooy dëgg.
Salaam sama gars yi. Mais gis nga mbër bi Tapha Mbeur, am na loo xamante ne ni ñëpp dañ ci d'accord ak yow, parti da la war a jàppale. Mais gis nga bis boo juumee ba yaakaar ne Pastef parti bu ñu chantage la, yow rek yaay perte. Da ngay perte, parce que gis naa sa sortie yi nga mujj a def yëpp, da ngay dal ci kaw gouvernement bi. Tey gis naa nga def sa sortie, nga ne Khoureychi Thiam moom moo ma daan dugal ci këram di ma jox lekk ak naan ci kaw, moom moo la daan jox oto ngay génn dëkk bi. C'est-à-dire que yow bi la Macky Sall bëggee tànc, Khoureychi Thiam moo la téye woon, moo teye nga dugg prison. Nit ku la teree tëdd Rëbës gi benn guddi, boo génnee war nga ko remercier, te mosoo ko def. En plus nga taxawaat fen fi sa feni tooy xépp, nga ne Thier bi mu duggee da doon kii ba dugg prison, Khoureychi daf ko fàtte. Thier génn prison, mu am vidéo mu ne Khoureychi Thiam depuis 6 mois téye nañ ma, lépp lu ñu waroon da koo def, ak fu mu toll mi ngi may nemmiku. Doyetuñ ci Thier na sama ngénte, Khoureychi Thiam moo ko ngénte, tudd ko ba waa prison bi naan ma sa xew bi dafa neex.
As gor la, liggéeykat la, lépp mu témoignal ko boppam. Yow nga taxawaat fii, yow la même personne nga ne Thier Khoureychi daf ko fàtte. Yow bu fekkee da ngaa bëgg ne may leen ma xaalis, demal ci ñi nga bëgg ñu may la xaalis, ñu may la xaalis. Don de soi pour la patrie fan la ne? Yow ku xeex rek taxaw, damaa xeex, damaa war, lan ngay fayeeku fii? Lan lañ fi séddale? Ousmane Sonko dafa waxoon lu leer de, fii amul lenn luñ fi séddale, luñ fi fayeeku. Nit ku nekk nag dinañ la jox sa àq, dinañ la jox sa yelleef, mais projet bi képp ku ci investir jàpp ne dañ la war a fay, dañ la war a rémunérer, tu te trompes te da ngay perte. Bu fekkee loolu moo tax ngay wax, mën nga gën a yokk sa voix wala nga dem ci opposition bi te xam ne di nga sonn. Jàppale mooy lan? Mbër rek laa gis ci ku ñuy fay ay millions mu taxaw naan ay aw ma jàppale. Te yow booy yi ñëw stade, amul kenn ku ci am 100 000 ci poosam. Ñoo ñëw stade, ñooy jënd t-shirt, togg ceeb bi sa kër sa bootul ñoo koy togg, ñu fay la ay millions nga ñëw bëre, bu combat bi jàllee nga aw ma jàppale. Yow yàkkan ñoo fi nekkoon? Combien de patriotes se sont battus pour ce combat là? Yow ñi dee da nga leen a gën. Yaa ngi toog, yaa ngi wér, dara dalu la, dammoo faxajoo, amoo ci benn infraction. Combat bi jàll, doo dem nga entraîné ji, nga nekk mbër, nga jël, yaa ngi jël say combat. Mais lan nga bëgg? Ñi dee dañ leen a fay, ñi damm ngi fii nii nekk ay blessures yu metti, kenn faju leen. Boobu ba léegi yaa ngi génn di acharné wu ci gouvernement bi. Bu leen di defalee lu baax, da ngeen am ngoro ngeen wax ko. Mais léegi on dirait que Sénégal kenn bëggul dimbale kenn, parce que ku dimbale kenn kooku nga dimbale muy fortaat tuuti, bis bu commencé yëgal boppam rek, moom mooy ñëwaat taxaw fii di jox di koy traître ju kenn xamul. Loolu moo bari Sénégal. Ku fi ñëw fekk yoroo lu mu lekk, nga dimbale ko tuuti, mu commencé génn taxaw sa kanam di call call. Nit ku la dimbale moo la mën, du sa morom. Boo jaaxlee gisoo kenn, ki la dimbale nga respecté ko. Pastef du parti booy chantage. Génn nga wax, génn nga wax, chaque jour ci Pastef ngay commencé: Pastef lii, Pastef la, Pastef lii. Mais yow kon ñi croisé woon les bras, dimbalewul la, fatuñu la seen kër, génnewul la dëkk bi, tey ñoom ñoo ëpp jàmm quoi. Lii moo tax am na genre nit yoo xam tax na kenn bëggutuloo def lu baax.
Moment wu liggéey ak moment wu réconciliation ak moment wu justice pour les martyrs ak moment wu justice pour les détournements des biens publics mëntu ànd ak yeneen détails yu sew. Président du Sénégal, Salimata Dieng limogé après son poste critique sur la place des jeunes dans l'État. Kii di Salimata Dieng, wax dëgg Yàlla, am nekkoon ci militant bu jàmbaare bu ñu ràññe woon ci parti bi di Pastef, ñu nommé woon ko. Diomaye président da ko dàq démb ci benn poste bu muy def di critiquer yenn ci jeunesse bi nga xam ne nee na état bi dafa leen a desal gëstu ko waa seen bàyyi xel. Nommé chargé de mission à la présidence de la République, Salimata Dieng, vigile de la jeunesse patriotique du Sénégal, JPS, membre actif du parti Pastef, a été démise à sa fonction après la publication d'un post jugé critique envers la gestion d'un parti et le rôle révéré aux jeunes dans les affaires de l'État. Ce limogeage décidé dans les plus discrètes met en lumière les tensions internes autour des responsabilités de la jeunesse dans les autres sphères du pouvoir. Gis nga, am na ñu naan Diomaye tànk yi mu jël fa la Macky Sall jaaroon gannaaw bi mu faloo, dàqale ñu àndaloon ñëpp. Waaye contexte yi dafa xaw a niroo, mais am na tuuti différence. Dëgg la, Macky Sall gisoo mu dàq nit parce que dafa rey nit wala dafa saaga nit wala dafa détourné. Déedéet, Macky Sall ñun man dàq dañ doon bañ li nga xam ne bëgg na ko, di leen sant ñuy bañ, ci loolu la leen dàqee. Mais kii santuñ ko, def la wuñu ko. Dañoo toll ci moment boo xam ne ñëw Sénégal yi ñu ngi xaar justice ci ñi nga xam ne dañ leen rey, ak coow lu bëri li ngay gis, ak détournement des biens publics bi, ak opposition bi nga xam ne kenn xamul fu ñuy taxaw. Nga bëgg a génn yow même pas 2 ans ak lu fi état bi liggéey yépp, nga bëgg a taxaw ne gëstuñu patriote yi. C'est faux. Ànduma ci kàddu yooyu nga wax parce que dafa teel. Wax jooju du sa wax yow. Amaana boo nekkoon fi ñu nekk doo wax li ñu wax, parce que xam nga tax ku mel ni man Don choix pour la partie laa doon doxee. Diomaye falu na, je continue mon travail. Wóoruma benn ministre, wóoruma benn DG, wóoruma benn député. Ku ma soxla rek may ñëw fekk ma fa ma ne, nga wax ma lu may wax, ba pare ñu dem. Kon il est temps ñu tey def ndànk, bañ a fakkasal ñi nga xam ne ñoom lañu jiital. Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, je vous remercie.
Sénégal dafa naqaree waxe, mais gis nga suñu régime bi, saako bu nu feccali la rek, lu la ci kaw moo nekk ci biir. La fi newoon rek moo fi nekk, même administration bi moo fi nekk. Kenn démissionné wut, radié wuñu kenn, day jël benn nit rek teg ci kaw bopp bi, muy rendre compte. Li gars yi liggéey lay rendre compte, muy justice bi, muy fépp. Donc loolu nag, c'est très bien ñu xam ko. Am na ci foo xam nag bu ñu fa tollee, ku ne day tal sa bopp. Ñaari patriotes yi gars yi jàpp di suñuy frère, Yàlla na leen Yàlla génne fu ñu nekk, parce que nit tamit am na loo xamante ne nii du dëgg, du nekk ci biir combat, nekk ci guddi gu bët setagut, nga koy jox ay leçons de morale. Non, on n'abandonne pas un soldat en plein combat. Bu nekkee ci biir, da nga koy jàppale wala nga tëj sa gémmiñ. Bu génnee, loo koy wax nga wax ko ko. Mais lii, régime bii, dama ko wax waxaat ko, li fi newoon rek moo fi nekk. Ci kaw kese moo changé, te ñin changé ci kaw du ñuy appliqué. Loolu il faut ñu xam ko.